Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñu nuyuwaat leen rek. Moom gis ngeen ko, bu ngeen déggee wax ji xam ne ki invité tey ñu koy introduire muy wax, waaye nag xam ngeen ko, Amdy Mignon la, le grand comédien nag. Le grand comédien. Yéen a ngi koy gis ci télé bi, mais yéen a ko soxla, yéen mbokku internet yi. Tey ñu seet si ko këram, bëgg a waxtaan ak moom tuuti rek ci aar bi ñu gëj ko gis. Amdy, nuyu nan la.
Fay naa leen yéen ñëpp.
Waaw.
Fan si dugg si internet bi ak ñiy dugg seen site bi di koy yër ak yéen ñëpp, ku si nekk fay naa la sa tur ak sa sant. Maa ngi sant gu wér, sant sëñ Bamba.
Ak sa loolu am na solo. Amdy léegi dafa bàyyi comédie, animateur la.
Man comédien laa mos a doon, si laay dee.
Dan la gisatul ci scène bi de. Série yi gisatul la ci, gisatul la ci production yi, lan la?
Waaw, man naxa jekk moom série moom daf maa mosul intéressé. Série.
Waaw.
Ndax yeew gi ngay yeewu ay coupé décalé yooyu, man pour ma def série rek déjà il faut que nit jàpp ci ñi dañ may tënk. Dañ may tënk. Benn série laa fi def muy Bidigu Ndéegéey.
Waaw.
Boobu ba léegi waajaa ngi may topp naa ma nañ def deuxième saison bi ak nañ def nangam, ma ne ko xam nga lu mu doon. Ki tax ma def série bi laa rus.
Ndeysaan ndey.
Waaw, déedéet, du Ndeye Gueye de.
Ah, du Ndeye.
Rusuma Ndeye Gueye de. Lu ma koy Lu ma koy dox du rus.
Rusoo Ndeye Gueye? Ndeye Gueye ni mu nekkee sa jigéen.
Waaye jigéenu lan? Waaye yow dama may jàmm, man damaa rus Ndeye Gueye, man dama ko faale.
Am di traître nga nag.
Waaw, rusuma Ndeye Gueye de. Jàppare laa rus. Waaw, muy Borom jàppare.
production bi. Moom production bi.
Moom production bi. Yaa ngi dégg. Kooku laa rus. Waaw, te xamul lu ma koy def. Nit li mu la def nag, li mu la defal la ko tax. Waaw, loolu la. Waaye dégg man faale ma ko. Mu jéem.
Ay, baal leen ma waaye mbokk internet yi.
Waaw.
Nga dégg nga di ñëw 2S, coow li bari. Waaw, si ñii di la siis fii, ñii di wax fii, noo dundee loolu?
Waaw, 2S nag ñëw naa fa, coow li bëri na trop, waaye 2S famille la. Xam nga lu tax ma doon famille la mooy parce que ñu ñu jiital muy madame Ndiaye ak El Hadj Ndiaye, ñooñu nit lañ yoo xamante ni ñoom jàppewuñu employé, ay doom la ñu jàppee. 2S man kenn moomu ma. Ginaaru kenn nenu ma. Te nam ma dara it.
Waaw.
Waaw, du télé sama teraanga, du télé moom ma ko jox. Du leen moom ko jox, mais fekk ma bëgg loolu. Mais 2S maa ngi ñoom, madame Ndiaye dama koy xoolee comme sama yaay bu ma jur.
Ndeysaan.
El Hadj Ndiaye dama koy xoolee comme sama papa. Parce que yëpp naa leen yëpp goo xamante ni man lu ma neex laay def ci télé bi.
Waaw.
Lu nit sañul te def ci télé bi, man permettre nañ ñoo ko ma def ko ci télé bi. Ba ci bureau El Hadj Ndiaye, nu ma neex laa ciy duggee, nu ma neex laa ciy génnee. Bureau madame Ndiaye, lu ma neex laa fay duggee, lu ma neex laa fay génnee. Loolu nag nit bu la jiyee teraanga googu, du kenn koo xamante ni tey jii war na mën a ñëw yàqal ma loolu. Parce que li ma won la, li ma won loolu laa lay jàppee. Boo ma wonalee naka su dul noonu, ma ne la fa ñuq bàyyi ak say bagage, foo xam jëmal, fu ma xam jëm.
Kon daal siisaate beeg coowleeg yooyu yëpp yow moom.
Mu si saase beeg soose bi dafa dama ko fa gisul sax ay si saatee.
Déet, baal sa yi ngay def.
Waaye man gisuma ko billaay.
Bi nga ñëwee 2S.
Waaw, bi ma ñëwee 2S.
Waaw.
Non, gisuma ko.
Yow am na koo xam ne yaa tax ñu dàq ko, nga ne gisuma ko.
Non, tax ma ñu dàq kenn man ku ñu dàq jëli naa la.
Ay da xam nga li ma lay wax.
Ma ne ku ñu dàq man jëli naa la, mais c'est-à-dire dama ne dafa am yoo xamante ni.
Kooku ñëwaatul de.
Kooku day ñëwaat, day ñëwaat. Day ñëwaat.
Kon xam nga li ma la wax.
Day ñëwaat.
Am na koo xam ne yaa tax ñu dàq ko, waxal ci loolu.
Day ñëwaat, day ñëwaat. Man fu ma sañoon ñëpp dañuy am jàmm. Ndax man sama bakkan bii, man xàppi laa xam.
Ndeysaan.
Man stress du ma ko dund.
Dëgg la.
Du ma fekkee fi ñuy dundee stress. Man waxi rëy yi bi ma jigéen ñi naa ma da ngay wax wax ju rëy. May la waxuma wax ju rëy, man dëgg moo ma yàq. Sénégal nag bëgguñu ku leen wax dëgg.
Ñu seetaan démb sa émission.
Waaw.
Démb nga insisté ci kër yi fële. État bi, président bi. Waaw, mu mel ni affaire bi daf la choqué quoi.
Waaw, daf ma choqué parce que lu tax ma choqué ma mooy néew lu doole.
Waaw.
Ngay jaay cere. Di dajale. Ak cere bénéfice am bëriwul. Ngay gis nga interview da nga koy gis maire yi di jooy di yenn seen loxo.
Waaw, wallaay.
Loolu nañ ñu dimbali.
Wallaay, wallaay.
Ah, nga ñii di bëgg a dee.
Wallaay.
Ah, ñi nga xamante ne mbiraas lañ am, jaay seen kër dem jënd ji foofu te terrain jëm tabaxaat ko. Yooyu yëpp kaa yooyu yëpp nekk ci.
Lu gën a metti sax borom kër bu taxaw jàkkaarloo ñuy toj këram.
Loolu mais dafa mel ni ñu jël paaka di la koy bu jëm.
Waaw, ndeysaan.
Mook nga perte sa ndawayam.
Waaw, wallaay dëgg la.
Loolu.
Waaw.
Mook xale bu jigéen ba perte ndawama yam.
Dëgg la.
Loolu dafa metti.
Dafa garaaw.
Ah, c'est dur. Les gens ils ci foutaisent. Les gens ils foutaisent les gens.
Oh.
Loolu c'est pas normal. Nañ ko xoolaat. Yooyu du ay affaire yoo xamante ni dodul yoon.
Ñu gis démb Omaro insisté jëm ci état bi, faral état bi ne ñi ngi def ndàngam.
Waaye Omaro, yow bàyyil ma Omaro, Omaro na bàyyil ma ko foofu muy wax noonu, mu mel ne dof bu koyam réer.
Ay, kii muy wax ni?
Mooy li nga dégg.
Bu ma jëm tey, baal leen ma dem bokk internet yi. Tey moom mosu leen a gis ma mel nii, mais dof laa invité. May wax ni.
Dof yow xamoo ma yow.
Mais li mu wax, projet yi président teg wax yëpp, nga contrecarré ko teg na le.
Bàyyi ma waay, yan projet la fi président teg? Waaye may ñu jàmm waay. Ah, ban projet la fi président teg? Ana projet bi président lu mu fi def lu dul ay tali? Ah, ak fekk ay bayale yi ñi tabax seen kër mu toj ko ne tali moo fay jaar. Ay man mënuma comprendre nga ne àll bi, àll li ñu koy waxatee faire Waaw, forêt classée.
forêt classée. Waaw.
Forêt classée.
Waaw.
Ñu ne lii forêt classée la. Dafa am ay garab. Ay rab fa war a dund. Ak ay yooyu ñoo fa war a dund. Garab yi dañ ko dagg, n'est-ce pas? Ndaran bi ñëw tracé ko, n'est-ce pas? État nga koy gis. Ba ñuy dagg garab yi, état nga koy gis. Ndaraan bi ñëw tracé ko, mu ngi koy gis. Ñi ñëw teg seen borne, ñu ngi koy gis. Meeru dëkk ba xam na ni foofu eaux et forêt kii la, lu mu tudd?
Forêt classée.
Forêt classée.
Ay am di.
Mu jaay ko.
Waaw.
Jaay ko ay néew lu doole.
Waaw.
Ñu tabax ko. Def ko ba yëkkati ba commencé dëkk, xëcc courant, xëcc ndox.
Am nañu terrasse kay.
Am waa déglu ma, xëcc courant, xëcc ndox, loolu si gën a garaaw.
Waaw.
Nga xëy suba benn bon jour daal di ne non, kon fii forêt classée la. Mais am na ñoo xamante ni benn police la, lu mu tuddi mooy ñi di saytu garab yi, policiers yooyu, lu mu tudd, forêt.
Eaux et forêt yi.
Eaux et forêt. Ñooñu ana ñu woon? Ah.
Bi ñuy def loolu.
Bu ñuy def loolu, ñooñu ana ñu woon? Du ñoom ñooy protéger gàncax bi?
Waaw.
Mais ñooñu bu ñuy dagg loolu, ñoom fu ñu nekkoon? Kon liggéeyuñu. Kon responsabilité kan la? État bi la.
Waaw, dëgg la.
Nañ waxante dëgg. Kon nañ dimbali nit ñi te jox leen seen kër. Forêt classée boobu ñuy toj seen kër yooyu, nañ leen delloowaat seen i kër. Ku si nekk lu nga toj sa kër, li nga ci dépensé, état bi remboursé leen. Ñu dem seetwaat beneen forêt classée, ñu doxal yooyu.
Mais nag am di nature bi, nit ñi dafa am foo xam ne ñoo fa war a dund, mala yi am fu ñu war a dund, gàncax gi war a am espace tamit. Réew noonu lay doxee.
No, réew noonu lay doxee, waaye Sénégal am na ñoo xam dañuy nelaw guddi di nelaw bëccëg. Xam nga réew bi doxee noonu, xam nga nan lay def? Mooy ñëpp am fu ñu dëkk. Est-ce que comprendre la? Nit boo amul foo dëkk, foo looy defee ay eaux et forage la may loolu?
Forêt classée.
Forêt classée, ah, looy ngay defee loolu?
Kon yow état bi nga teg toor bi.
Ñoom laa teg ba yow li ma wax nii boo ma ko dégg lu may wax, état bi laa teg toor.
Non, dafa metti moom vraiment. Borom kër bu tabax këram, waaw.
Dafa metti. Man xam nga awma ci mbokk.
Dëgg la.
Waaye am naa ci ay fans.
Dëgg la.
Ndax kër yooyu ñu toj, dina la wóor ni xaw ma ci kenn, mënu ma la wax kii toj dana toj këram, mënu ma la ko cee wax. Waaye li ma wóor ba wóor mooy ak ni ma mel ak sénégalais yi, xam naa ci kenn koo xamante ne man maa ko teree nelaw.
Non, ba pare sax bu dul loolu rek, en tant que nit ak nit, doomu aadama rek, nga sonn ci sa alal ba moom ko. Waaw.
Ndem la ñu kaasal.
Waaw.
Léegi nag su ma toogee nga xam ne am naa waxukaay fu ma mën a waxee, ñoom amuñu yeggukaay googu, man naa leen ko yeggal. Lu ñu war a kaas, man naa leen ko kaasal. Réew mi noonu lay demee de. Ablaye Wade bu fi loolu amee, lu mu fi def? Tabax palaay Jaxaay.
Plan Jaxaay, waaw.
Maye.
Waaw.
Ah. Léegi kii lu mu fi tuddati, président kii bee moom it dafa maye.
Kan?
Président Jacques fii dëkk boobu Turquie daa maye, daa tabax maye.
Waaw.
Yaa ngi dégg, Ablaye Diouf, Abdou Diouf daa Sicap da koo maye.
Waaw, Sicap fii Liberté, waaw.
Da koo maye, dafa tabax maye. Macky Sall lan la tabax maye?
Jam ñaajo.
Jam ñaajo lan la fa tabax? Loolu ay opérateur ko moom. Opérateur ñoo moom loolu, opérateur yi ñoo moom.
Ñoo moom.
Jam ñaajo.
Suuf soosu.
Ñoo jënd suuf soosu tabax ko war ko may. Nañu roy si borom Sénico.
Ablaye Dia.
Waaw.
Da nga koo xam?
Xamuma ko.
Lu mu def?
250 maisons la jël.
Waaw.
Terrain ba ko gaa yi tabaxee.
Waaw.
Ñooñu ñoo ko moom. Moo ko moom, mu dem ak ñoom projet.
Waaw.
Gagné projet bi.
Waaw.
Bu mu gagné projet bi, état war ko jox 2 milliards. Mu may leen ko. May kër yooyu, mu may ko seeni boroom.
Ñu fa dëkkoon.
Ñu fa dëkkoon. Mu ne Bu kenn toj, bu kenn def dara, waaye jëlee ma may leen.
Toju ko. Defut ñu waaja ca Ndengleer.
Moo deful loolu. Ku mel noonu nag lañ war a jox réew mi. Ku mel noonu lañ
Ah déet, non, damay wax de, dañ koo gis. Damay wax dañ koo gis.
Ku mel noonu kooku bu laajee réew mi war nañ ko mën a jox. Parce que jàmbaar la, liggéeykat la, doomu sénégalais la, Si réew mi la dëkk, carte d'identité sénégalais la yor, yoru carte d'identité congolaise. Te day faj ci daara yi, di defar daara yi, di la ñuy wax kaamil alxuraan yi su grand
Coran bi, waaw, grand théâtre.
Grand théâtre.
Tari alxuraan bi, waaw, moo
ñii man su ma déggee ñu ne géwél bi may nañ ko 100 millions. Ñii di jàng alxuraan, concours alxuraan boobu, moom mu génnee si ay millions teg ci.
Waaw, dëgg la.
Doxul dara lu ñàkk fayda. Kooku exemplaire la.
Loolu moom dëgg la.
Dimbali leen ma ngeen jël si kooku exemplaire, sénégalais yi, politiciens yi. Ngeen nekk fi di wax wax ju rëy gii. Ah, dañuy di use suñu main. Nañ waxante dëgg. Man politicien bu ma seet si kii bi dinaa toj sa.
Kon yow kenn du la vacciné.
Politicien bu ma.
Waxal ci li ma lay wax, kenn du la vacciné kon piqué.
Ablaye Diarra bu ma nee vacciné ma vacciné. Waaye keneen ku ma ne vacciné.
Baax na, waagaan.
Laaj ko benn question, laaj ko benn
Non, saaga am di wax ji rëy na, am di wàññil wax ju rëy.
Sama xol a jeex.
Waaw, duñ la bàyyi nag te laajuñu la sa confrère, sa rakk.
Waaw.
Yéen a bokk plateau, bokk télévision bu ngeen ne Omaro. Takk na fi jabar fan yële, man jabar jeeg takk beeg fase bi man moo ma jaaxal moom, mosuma gis loolu. Xaw ma nag nu mu demee, mais sa rakk la, ñàkkul loo ci xam digganteem ak Ayo Balde. Coow li nee na kur. Dégg naa nag tey ci wewu bëy ñu ne sax Ayo delloo na ko kayitu kër gaak oto baak yépp.
Waaw, loolu vie privée la. Te ku nekk sa góom yaa ko xam. Te bëggoo ko la ko waxal. Boo sañoon yaa koy waxal sa bopp. Man dama direct ba nga xamante ni bëgguma ko ma yeb. Te vie privée jàmbur du ma si sori. Lu ma leen ñaanal mooy li ngeen ko déggee noonu laa ko déggee.
Non, Omaro nag sa rakk la. Ñàkkul loo ci xam.
Waa, déglu ma rek. Boo mu dégloo rek mu neex.
Ñëwal.
Waaw. Sama rakk la. Du sama rakk, sama doom la.
Waaw.
Omaro sama doom la.
Dëgg la.
Ayo sama doom la. Kon ñoom ñëpp maa leen mag. Kon bi may joxe damay joxe bon exemple.
Waaw.
Ni ko Sénégalais yi déggee, noonu laa ko déggee. Te aussi tamit am na loo xamante ni nit du am problème nga ko ciy xuus, di ko ciy laaj, di koy gën a indi problème. Man damay def lu sa problème lu mu jeexee. Est-ce que comprendre la? Ayo nit ku baax la. Jigéenu sëykat la. Omaro nit ku baax la. Góor bu mën a yor jabar la.
Jigéenu sëykat weer mu tas.
Waaye jigéenu sëykat bu kana xam jigéenu sëykat dëgg-dëgg 2 jours mu tas.
Góoru yorkatu jabar weer mu wàcc.
Waaw. Loolu si mu ngi si destin la, mu ngi ci yàlla.
Buñ indee yàlla teg émission bi sax mën naa bañ a am. Kon waxtaan du am, dara du am.
Kon du am.
Ay nit lan dañuy.
Waa, ay nit la dañuy waxtaan. Waa, d'accord, mais dama ne sama gis-gis man. Dama ne nit ku ne sa gis-gis ngay xoolee.
Waaw.
Du ma juger ni ayoo nit ku bon la, du ma ko wax jamais. Xamaluma ko lu bon, musuma won lu bon. Xaw ma ko lu bon. Est-ce que comprends? Omaro tamit pareil. Man li ma ci mën a wax mooy ne leen ñaanal ñoom ñaar ñëpp, kii am jabar ju baax, kee am jëkkër ju baax.
Kon sëy ba c'est fini.
Xanaa yow déggoo li ma la wax.
Doo ci dox. Omaro di sa doom, Ayo di sa doom, yàggaguñ, doo ci dox boolewaat leen nga naan kii am kii am.
Waaye ñu ngi si tànk, xam nga lépp loo xamante ne da nga ciy dox. Lépp loo xamante ne ma ne lépp loo xam ne da
Papa ju mel nii bëgguma ko. Sama jabar dem doo ci dox nga naan ma amaat kii, kii amaat.
Waaw, man léegi déggoo li ma la wax, li mu si war a dox, dox naa ko. La ma ca war a wax, wax naa ko.
yaa ngi ko ci Dëgg la.
La ma ca war a def, def naa ko.
Ndeysaan.
Ma ne la na ñaanal ku ne nga am jàmm, kii am bonheur, kii am jàmm.
Waaw. Ku ne daal yàlla defal la li gën.
Ku ne yàlla defal la li gën si yow. Ayo Balde yàlla na ko yàlla may jëkkëru milliardaire boo xamante ni moom lépp lu muy yóotu yàlla na ko nu doon jëkkër di ko jig.
Félicité nga Omaro de.
Waaw, déglu ma, da may déglu.
Du ma la déglu kat léegi. Waaw, yàlla na ko yàlla may jëkkëru milliardaire.
Yàlla na ko yàlla may jëkkëru milliardaire. Yàlla na ko yàlla may jëkkëru milliardaire. Xanaa déggoo li ma la wax?
Booba sëy sa.
Yaa ngi dégg? Yàlla na ko yàlla may ki mu bëgg ci xolam. Yàlla na ko yàlla may mu dund ba fàtte problème yi yëpp. Omaro it, yàlla na ko yàlla may ki gën ci moom. Ki gën ci moom.
Moom noo ko gisee nii physiquement, mentalement, moralement, yéen a ngi nekk. Affaire bi nu mu ko def?
Ah, ñu ngi émission di xàppi.
Est-ce que du def semblant nii rek ci télé bi, mais après?
Xolam nag ak xelam nag man newuma ci. Man dooma fen loo. Yaa ngi may dégg? Yow dulkat bu mag nga. Yow mi may introsé nii, yow fenkat nga. Man si di ngeen seen yii, dama bëgg ngeen arrêté ko. Man dama sa morom vie privée jàmbur bu ma ko laajati. Damay laaj li may dundee ak comédie beeg yooyu, damay laaj yooyu, mais kantaa nga may indil ay yii sa mosuma si woon nangu wax. Yow ku soof nga. Waaw. Te ma futees. Pousse ma ak sa micro. Man pare naa, émission bi na jeex.
Ma déggee ni ko.